Waaw, asalaamaaleykum yéen mbokku internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, jaajëfal nañ leen. Waa ñi abonné gul rek, ñu leen di wax ne waa rang muy abonné, jàpp leen si yéen ñëpp ngeen abonné, affaire yi gën a yaatu. Comme niñ koy defee, di leen di jox li nga xamante ne moom mooy bilan mbër yi, maanaam seeni résultat ci saison 2020 2021. Ci leen ñëwaat ak yéen tey, indi leen ki nga xamante ne moom mooy Ngagne Sène. Ngagne Sène doomu Njaga Ñaaw. Ngagne Sène def saison ba nga xamante ne saison bu remarquable la, saison bu exceptionnel, bokk ci révélation yi, ndax Ngagne ci poids léger la jóge yéeg poids lourd, ñëw dëggal boppam, bokk ci favori yi, bokk ci ñi ëppale drapeau. Ngagne def na lu tolloog 20 sorties. Ci biir 20 sorties yooyu noonu, quatre yi Gambie la. Am na ci benn ba nga xamante ne Samba Dia la woon, mais boobu saison bi tijjiwuloon officiellement. Mais ci biir 20 sorties yooyu noonu, Ngagne Sène 14 drapeau la ci jël. Ba tey ci biir 14 drapeau yooyu, 4 drapeau yi Gambie la ko jëlee woon, benn bi la jëlee woon Samba Dia, boobu aussi avant saison bi tijji officiellement. Mais bi saison bi tijji officiellement ak fi mu tëjee, Ngagne Sène jël na ci 9 drapeau, ñàkk ci 3 final. Ñu ñëw yaatal leen ci biir vidéo bi li nga xamante ne moom mooy sortie wu Ngagne Sène yi ak ni mu demee. Ngagne Sène sortie bu njëkk mu ngi ko defoon fee ca Samba Dia. Foofu mu ngi daanoon ki nga xamante ne moom mooy Abou Asef, jëloon ko foofu noonu, moo nekkoon premier drapeau. Deuxième drapeau bi mu ngi ko jëlee woon Fatick ci kaw Jaasi Pël. Ngagne Sène bëri na fi nga xamante ne moom mooy Fatick aussi, jël ci kaw Dubal. Ngagne Sène bëri na fi nga xamante ne moom mooy Ndadafax, daan fa Kóori Fay. Ngagne Sène jël na drapeau Joal ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Jaata bu Mbuur. Ci biir loolu ba tey, Ngagne Sène bëri na fi nga xamante ne moom mooy Dakar, arène Adrien Senghor, daan Ibou Senghor wala Gane Seras final. Ngagne Sène ñëwaat na Joal, jël ko ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Boy Faye. Ngagne Sène aussi jëlaat na Adrien Senghor ci kaw ki ñuy wax Mbaye Diop bu Palmarin. Ngagne Sène jël na fi nga xamante ne moom mooy Mbour ci kaw Pakala bu Mbour, Pakala Lawbe, Pakala bu ndaw bi. Ngagne Sène jël na fi nga xamante ne moom mooy Njaga Ñaaw ca Njaanjaay ci kaw Onge Njaay. Loolu moom mooy drapeau yi nga xamante ne Ngagne Sène jël na ko, mu tolloo ci 10 ak 4 yi nga xamante ne jël na ko Gambie, muy 14 drapeau ci saison bi. Ngagne Sène ci biir loolu aussi ñàkk na lu tolloog ñetti final. Trois final yi mu ngi koy ñàkkee benn Fimela, Doudou Sané moom moo ko fa daanoon. Beneen bi mu ngi koy ñàkkee Ñaning, Toubacouta Buuru Saalum moom moo ko fa daanoon. Beneen bi mu ngi koy ñàkkee fi nga xamante ne moom mooy Ndangaan Sambu, Ibou Senghor wala Gaan Jofaan moo fa fayu daan ko. Donc loolu moom mooy bilan wu Ngagne Sène. Am na 14 drapeau, ñàkk trois fois final. Ci biir loolu, quatre drapeau yi Gambie la woon, beneen bi Samba Dia avant saison bi tijji officiellement. Waaw, ndeysaan, moom Ngagne Sène dañ koy félicité, di ko félicitation, di ko encouragé bu baax a baax, ndax mu ngi ci yoon, bëgg li muy def, mën li muy def. Ndeysaan, daanaan bërikat la. Boo gisee ni mu imposé woo ci poids lourd gi ren ak li mu prouvé, nga xam ne kii champion la. Waaw, di wax ne waa Njaga Ñaaw ak li ko wër am ngeen champion, mbokku jëgëm-jëgëm yi am ngeen mbër. Mbegaan Fay, ndeysaan, maa ngi lay siyaar, di la jaajëfal Mbegaan, supporter numéro 1 Ngagne Sène, di kontaan si yow ci information yi, di bëggee képp kuy supporteru Ngagne Sène ak foo mën a nekk, ñu ngi lay siyaar, di la jaajëfal. Yéen ñi suivre Lamyn TV aussi, amuñu seen fay, di leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di wax ne affaire yéen a ko moom. Kontaan si yéen rek, leen di wax aussi bu leen fàttee abonné. Waa rang muy abonné, zulum zalam, yéen a si jàpp affaire yi mun a jëm kanama. Jaa ngeen jëf.